Maam Ndiaye Savon sa doomu ndey la, sa xarit la, sa lépp la. Del woo Maam Ndiaye Savon si ruq. Di ko ne communication na koy di xoolaat. Waaw.
Lu mu defati?
Xam nga nag, souvent nit ki dinañ la jay ba ngay xëy di mbëkke. Te sénégalais bu la joxee ngemb rek, silib baa ngi lay xaar. Souvent am na communication yu muy def, di nga xam ne kii communication baaxut, même bu dee day comme ni mu koy waxee, day foo souvent, mais am na lu ñuy foowe ak lu ñu dul foowe. Gis naa si moom beew de trop. Man du ma jëw, te li may wax ni xëy na nit ñi dinañ ko dagg jox ko ko. Gis naa si moom beew te warul. Gis naa muy live tey suba, jékki-jékki naan benn employé dàq naa la, mais du noonu. Bu dee da nga employé nit mu juum, bul toog en plein live naan diw tey ngay mujj si kër gi, tey laa lay dàq. Loolu c'est pas bien, tuutil nit la. Kooku tey bu am nee jabar, jabaram dina xam ne Momadou mooy jëkkëram. Jigéen mu ngi koy toroxal devant tout le monde. C'est pas du lu baax, du lu rafet. Dama ne kooku mu ne tey dàq na ko, xaw ma ko, mais scienceal bu dee kooku am na jabaram, bàyyi ko kër ga. Jabaru kooku toog di seetaan naan sama jëkkër de patron mooy live, xaar ma toog di seetaan di tapoter. Mu jékki-jékki rek mu naan Saaliw xaw ma Mamadou tey lay mujj si place bi, dàq naa ko, dama koy dàq. Loolu scienceal jabaram bi nekk kër ga, luy jóge si moom day métti. Loolu baaxul. Boo amee ay employé mu def erreur, du ci live ngay waxee lu mu def. Xaaral ba couper sa live, woo employé bi, wax ak moom ne ko def nga erreur bii, bu mu amati. Bu dëgëree bopp nag mu defaat ko, nga ne ko mënumaa liggéey ak yow, parce que nit bu dul juum amul. Employé boobu bu dee def na dara, mën na juum ci cag-cag bi wala ci liggéey bi, mais yow patron bi, du nit def na rek nga dàq ko. Bu doon loolu la, dàq nañ ñëpp. Nit mën na def, nga woo ko ba mu ñëw, ne ko tey ci liggéey bi de def nga lu def wut lii, bu ko di defati. Kooku taxaw ne ah, sama kilifa nga, maa ngi baalu àq, bëggeewu ma ko woon nii, dootul am. Et on continue. Beneen bi it, gis naa ba ci affaire Lissa Tine bi, ay xale taxaw di commentaire ne ko Lissa Tine, Lissa Tine, mais nu mu tontoo? Man du ma wax si waxu Lissa Tine, sama yaan nii, du ma yoon justice nii. Nee na du wax ci mbirub justice, pourtant mbiru fàllu bi wax na si, te mbir boobu si justice la nekkoon. Ay nit am yow si yaakaar, ñooñu ñoo lay tapotel, ñooñu ñoo la abonel, ñooñu ñoo lay suivre. Lissa Tine nekk jigéen mu réer pendant 6 ans, ñooñu dañoo am yaakaar ci moom ne ko waxal ci Lissa Tine bi pour message bi jàll. Ah, Lissa Tine de, yàlla na ko Yàlla feeñal, c'est tout. Wala dinaa si wax bu ma maîtriser dossier bi, c'est tout. Waaye du ngeen ma dugal, du ma si wax nii ka naa dafa nekk justice, man du ma police, man du ma lii. Affaire Fallou Fall bi bañ ci waxee, dafa toog live si naan libéré Fallou Fall, tante Fallou Fall nii kana kana bala bokkul, te pourtant affaire Fallou Fall justice la nekkoon. Beneen bi it, maa ngi gis son yi bu téléphone romb naa ko léegi sax, mu attaqué sax kooku ba son yi bu tontu na ko di ko naan ay saabu xeesal dafa xaraam ak kenn xamut, te pourtant mënoon nañu bañ a egg foofu, parce que fii ku ne panelam nga yor. Boo toogee sa panel nga yaakaar ne mën nga wax bal, keneen mën na taal panelam wax la bal. Parce que son yi bu man xaw ma ko, sekkuma ak moom dara, téléphone lay jaay, musuma jënd si moom, abonné wul si man, abonné wu ma si moom. Xëy na mu ngi may suivre, wóoruma, man du ma suivre. Parfois ma romb TikTok gis muy jaay ay téléphone am. Macha Allah, ñu mel noonu la ñu soxla biir Sénégal, liggéey di am dara, di jël ay nit. Parfois ma gis sax mu ne jënd na scooter bi ay employé am, jënd na oto bi, mu ngi def social, mu ngi yóbbu ay doomam bitim réew. Ñu mel noonu bëgg nañ leen ci biir Sénégal. Man soxoruma, Mais maa ngi dégg tey mu ne xaw ma son yi bu daf ko jaay téléphone, mayu ko sax bopp chargeur. Mais ñëpp xam nañ iPhone yi, boo ko jëndee, même bu dee 2 millions, du ànd ak bopp chargeur, câble kese lay àndal. Boo bëggee bopp chargeur, da ngay dem nga jëndi. Sëñ Pape, jënd nga iPhone, da ngay dugg si magasin jënd iPhone 2000 dollars. iPhone bi rek lay am ak câble, amul tête. Boo bëggee tête, yaay dem ba Apple wala yaay dem ba magasin nga jënd sa tetu bopp, wala nga woo nit ki ne ko: "Ah, may ma tête." Kooku am yëkkati tête may la. Mais nit du la jaay iPhone boole la si tête, parce que moom ba muy jënd iPhone bi joxaale wuñ ko ci tête. Loolu il faut nit ñi xam ko. Déglul lii, léegi laa ko gis si TikTok bi, après nga si sa jàngat. Déglul lii.
Sooy bu noonu la defoon benn jour, ñëw fekk ma sama place, mu yónnee employé am, jox ko benn photo yooyu noonu, ne ko waxal Maam Ndiaye mu publicité ma ko, soo paree nga indi waatal ma ko. Mooy lii nii ñuy directé, nga xam ne boo tourné mu tourné, soo defee nii mu def nii. Ñu daal di ko indi sama paa ne ma seexu na kii soo yi bu kolokom nee na nga vidéo ko, soo paree nga indi waatal nga ñu indi laata ko. Ma ne leen ànd leen ak soo yi boobu téléphone ak lii mu leen jox lépp, ngeen jàll ma ca xaj lu publicité lu ma leen. Yéen a foog yéen a gën a muus nit ñi, gënoo leen a muus nit ñi di.
Yaa ngi dégg, son yi bu lu mu dee dee am na jabar. Nga wax nit ki ne ko na ma jàll sa xaj, loolu du respect. Ak loo bëgg bëgg Maam Ndiaye, da nga koy wax dëgg. Nit ki doo ko wax ne ma na ma jàll sa xaj, du respect. Son yi bu góor la, yor soxnaam, ay nit wékku ci moom, muy ay patron wu nit, di ay kilifa, ñoo nit yor seeni jabar. Am na nooy waxee ak moom, dafa am terme booy yëkkati. Waaye ma ne mook son yi bu na jàll sa xaj, nga toog publiquement devant des milliers de personnes nga wax ko, y a pas de respect là-bas. Gis nga Maam Ndiaye, bu ko nit ñi bëggee, il faut ñu koy wax dëgg. Du lu mu def rek ngeen ne ko jërëjëf, loo def kontaan nañu. Du noonu. Nit ki boo ko bëggee, da nga koy wax dëgg, da nga koy ne ta façon de communiquer là, c'est pas du tout bien. Nit da ngay am respect sa bopp, parce que ku toogoon naan yoog Maam Ndiaye jàll leen ca xaj, du ko neex, parce que ñëpp xam nañu voix jàllal sa xaj, ku la ko wax nga mer ak ku mënti doon. Waaw, déglul.
Sooy bu yàgg naa gis sooy bu noonu la defoon benn jour, ñëw fekk ma sama place, mu yónnee employé am, jox ko benn photo yooyu noonu, ne ko waxal Maam Ndiaye mu publicité ma ko, soo paree nga indi waatal ma ko. Mooy lii nii ñuy directé, nga xam ne boo tourné mu tourné, soo defee nii mu def nii. Ñu daal di ko indi sama paa ne ma seexu na kii soo yi bu kolokom nee na nga vidéo ko, soo paree nga indi waatal nga ñu indi laata ko. Ma ne leen ànd leen ak soo yi boobu téléphone ak lii mu leen jox lépp, ngeen jàll ma ca xaj lu publicité lu ma leen. Yéen a foog yéen a gën a muus nit ñi, gënoo leen a muus nit ñi di. Bu nit jëndee ci yow sax nga jaay ko lu seer, li gën a rafet nga may ko bopp chargeur. Fil dong la ma jox, fil dong la jox téléphone, mu may ma bopp chargeur, amul amoo tet ba pare mayoo ma Bluetooth, joxoo ma poset, naan ma publicité ma. Xanaa yow yaa ma gën a muus? Yéen a gën a muus, gënoo leen a muus kenn. Man sama bëgg-bëgg la, maa ko jënd. Yow ak sooy bu télécom doo leen may dara, doo leen may nit ki dara, bëgg a utiliser image am. Bu jekkee nag dama ko jënd sama xaalis.
Maam Ndiaye, wax ji may wax nag, yaay borom de nag maa ndawtal nag, te xam nga faaw ma fay la. Lenn rek ma naqari mooy jaaykat bi la woo ne la may ma publicité. Loolu moom lu ma naqari la, parce que nit boo amee sag manqué wala suñu borom dogal nga fay, bu la neexee dem ñaani vidéo. Waaye loolu man këcc wax leen seen waxta bañ ma cee këccët, man sama yoon nekku ci. Beneen bi, maam, da ngaa jaawale de. Man musuma laa ñaan visibilité, man musuma yokk kenn. Déjà yow bu dee visibilité rek maa la ko ëpp. Yow sa compte 2 millions et quelque la, man maa ngi 3 millions 700, parce que ëppee naa la 1 million et quelque di dem. Bu dee coow maa la ëpp coow, bu dee wax maa la dàq wax, maa la ëpp visibilité. Xanaa kay damay kilifa di góor, ngay jigéen, am na loo xamante ni du ma waruma, du ma ko def. Waaye wër di ñaan visibilité moom, yaakaar naa loolu dépassé naa ko. Et puis sax man ak yow dañoo bokkul kii, dañoo bokkul, bokkuñu public. Parce que li tax man jaaykatu téléphone laa, ñu def ma meilleur jeune opérateur économie. Yow jaaykatu diw xeesal nga. Déjà benn diw xeesal dafa xaraam, kon imaam yi ñoom soxlawuñu ko, kon public boobu amoo ko. Beneen bi tamit, maire yi xeesaluñ, kon ni maire yooyu tamit intéressé woo leen. Paa yi xeesaluñ, intéressé woo leen. Imaam yi xeesaluñ, intéressé woo leen. Xale yi ndaw yi xeesaluñ, intéressé woo leen. Yow sa génération rek nga intéressé, mooy ñiy xeesal. Man nag li may jaay ñëpp la intéressé, ba ci xalifa général li may jaay da ko intéressé, muy téléphone.
Li may jaay ñëpp la intéressé. Kon man ak yow bokkuñu public. Man dama yor public gu xale, yor public gu mag, yor public gu maire yi, yor public gu paa yi, yor public gu ñëpp, ba pare yoraale yow sa public, ba pare yor ñaar nag. Su ma tuusee mu neex, su ma jaayee mu neex, parce que damay ñëw, da ngay dem ba ñoom buñ stressé woo sax dañuy préféré seetaan ma ngir soulagé wu. Kon man ak yow du combat. Ñaanuma la visibilité, wax dëgg Yàlla du man. Et puis tamit jomb naa loolu di woo sama mbokkum nawle commerçant naan ko dimbali ma ci visibilité, du ma ko def. Jaaykat bu fi manqué nag bay ñaan visibilité, loolu yow la engagé. Mais maam, Yàlla ak may dimbali, Yàlla ak may dimbali bu baax a baax a baax. Tollu ma fu may ñaane visibilité. Guddi yi ñu toll maa gën a gaaw sëriñ. Guddi yi ñu toll ci Ndakaaru maa gën a gaaw sëriñ. Te ma wax la dara loo xamul de, commerçant yi cat ba cat, amul benn commerçant bu fi recevoir ay millions ngir publicité. Man dong la fi. Soo ma ëppoon visibilité konoon ak tey ñu ngi lay fay publicité. Damay cité sax waa Yaas, mooy mix ba Yaas, ay millions lañ teg ci man fay ma ko ngir publicité yi may dugalal Fatima ci carte boobu noonu, muy carte bu baax boo xamante ni mooy meilleure carte nag, parce que même international ak national fépp lay dox. Te fu may tukki moom laay def sama xaalis, fu ma mën a dem rek moom laay utiliser. Te ñooñu ay millions lañ teg ci table bi ngir publicité boobu jàll. Tollagoo foofu. Kon man ak yow yemuñu ci publicité, yemuñu ci visibilité. Kon man duma la ñaan visibilité. Li ma am maa ko liggéeyal sama bopp. Amul benn commerçant ci yéen, cat ba cat nag laa wax, boole maanaam jaaykatu diw yeeg téléphone yeeg ñëpp laa ci boole. Amul kenn ku ci mës a am 3 millions 700 d'abonnés, amul. Amul kenn kuñ ci nommé meilleur jeune opérateur économie, amul. Kooku man la. Amul kenn ku ci recevoir ay millions ci publicité, man dong la. Kon man ñaanuma kenn publicité. Bul jaawale yu bokkul nag. Beneen bi, maa ngi dégg yaa ngi wax ci Serigne Saliou ak sa doom. Loolu sama yoon nekku ci, parce que ñoom ñaar ay xale lañu. Te man ku ne xam ne la sooy bu ne njaboot, man sama njaboot rek laa bëgg. Lu ñu bëgg bëgg naa ko, ku mu bëgg rek ma may ko ko. Ñoom ñaar nag bu ñu waxtaanee ba juboo, loolu sama yoon nekku ci. Su ma la waree ñaan si, dinaa ñëw ñaan si la, te bu ma la ñaan see dig ma may, te xam nga li ma wax. Kon loolu moom sama yoon nekku ci. Loolu affaire xale yi la. Buñ tollee ci bëggante nañ bëggante, ñoo xam ñoom la engagé.
Donc yaakaar naa ni vidéo bi léegi laa ko romb si TikTok bi, te son yi bu wax dëgg fa Yàlla teg na ko si code en tant que góor. Te bu ba doon moom sax, bu maam génnee suba wala gannaaw suba, mu bañati tontu, mu focus, parce que am na yoo xam ne it wax dëgg fa Yàlla dalay tardel. Liggéeykat moomul lii, liggéeykat moomul lii. Maam une deux trois day toog ci live am naan maa leen ëpp visibilité, te xamul lan mooy visibilité. Xam nga lan mooy visibilité? Ngay toog ne saabu laay jaay, saabu laay jaay, 1 million de personnes ñoo toog foofu. Mais boo toogee ne saabu laay jaay, ay quelques nit ay ñëw. Mais boo toogee ma vulgaire wala Zal Mbaye, est-ce que moo sàcc dara bi, 1 million de personnes dañ fay ñëw. Mais boo noppee si bébé Eva ak Zal Mbaye bi rek, da ngay gis ñëpp dem, parce que li leen fa andi woon du xeesal bi ngay jàmb wala fecc yi ngay fecc. Doomu aadama doo bew. Bul gis rek tant de personnes di la seetaan rek nga yaakaar ni asamaan si bu doon wadd nga capté ko, nga góolu ko. Lii nag man dama koy wax parce que je triche pas, acharné wu ma sa kaw, doo sama combat. Mais bu nu gisee dëgg rek dañuy bëgg di wax dëgg, parce que si TikTok bi lañ nekk ñun ñëpp. Faaw ngeen di xoolaat seen toogaay, ngeen jaay seen jaay, ngeen liggéey seen liggéey. Ñun loolu lañ leen yéene. Lépp luy andi détail ngeen di siy génn. Communication dafa baax. Booy dàq sa employé, am na noo koy dàqee, parce que Yàlla bëggul kuy toroxal doomu aadama. Te nii nga bëggoon dàqee sa ki lay liggéeyal, loolu toroxal la, toroxal. Te loolu c'est pas bien, parce que Yàlla moo bëggul kuy toroxal doomu aadama. Ku ko def ku ne di nga dóor sa baaraam ci ëq, parce que doomu aadama dafa kawe si suñu borom bi bëggul kuy toroxal nit. Mais toog jékki-jékki, ana diw yow, ta dàq naa ko, tey lay bàyyi, dàq naa ko. Mbala ma gis keroog sax ba si ay mbay Kouthia yi, ñoom mbay Kouthia, ma jékki-jékki naan mbay Kouthia bàyyi naa la tout tranquille patati. Ñooñu di ñàqal seen bopp fayda, di raam di jooy. Man ku dul Maam Ndiaye Savon, boo toogee ne bàyyi nga ma, ma ne ndokk fii ak Yàlla bàyyiwuma, alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax am na ñu waye di barki rasulilahi. Ma gis benn Maam Ndiaye Savon, bàyyi naa la tout tranquille, bul ñëwati sama boutique, bul ñëwati. Ñiy patti patti di wuy nit naan jubale ma ak Maam Ndiaye Savon. Ana gëm sa bopp di dem bale naan ay jëndal tàngal nga jox ko en tant que góor ak jigéen fu mu toll ci góor, góor di jënd ay tàngal di jox jigéen naan ay baal ma, ñu koy filmer di dugal ci internet di waye di loo nit ñi.
Ñàkk jom am na ci góor bu ne lëng, koo xam ne yorul sa dund, yorul sa wërsëg, yorul sa dara. Ñàkk jom bi, peeru ñàkk jom bi ma gis si yenn góoru sénégalais yi. Man ànd dafa neex, waaye ba may bàyyi nga dem ak sa mbagg, ma dem ak sa mbagg. Yàlla tere nit di ma jaay importance, ma jaar ni mu jaar ne may jaar si suuf naan woowal diw pour jubóole ñu. Ah, bu doon loolu la ma woo naar bi, sëñ Pape. Bu doon loolu la ma woo sëñ Pape ne ko waxal naar bi nañoo ñu juboo, mais jamais, jamais, parce que nit da ngay am fulla, am fayda ci sa bopp. Pourtant xoola, xaaral ma xool capture bi, xoolal fii, xam naa bu ma ko waxee ñu weddi. Xool leen fii demande yi, xool leen di sànq la ba may live li saatin, gisu leen naar bi def na demande. Yéen a ngi gis foofu naar bi. Bu ma ko waxoon ñu weddi. Du gis ngeen live li saatin bi ñaata nit a nekkoon? Dafa tiit ba def demande, du gis ngeen ko? Munoon naa ko ne cëppat jël ko si live bi ne ko naar bi lay def demande, mu wàccaat, mais fa laa ko bàyyi ci biir ba mu sonn mu dindi. Xool leen, gis ngeen, bu ma neexee accepté. Xool leen bu baax de, gisal leen seen bopp. Yéen a ngi lire ñaata nit def demande foofu, du gis ngeen? Pour te dire ñu nekkuñ ci yooyu di ànd ak nit, peut-être moom alal nga yaakaar ne bu la bàyyee torox nga. Da ngay dox sa dox, ma dox sama dox. Duma woo nit ne juboole ma ak diw, jamais. Kenn ma mën a mere ci kaw suuf, ma dóor sama loxo ne perte naa, mooy sunu borom. Sunu borom laay sentir ne mer na ma, ma ne yàqu naa, waaye du mbindeef buy dox, parce que koy yaakaar Yàlla la yaakaar, te nga yaakaar sa borom. Yenn nit ñi di waye di loo seen bopp, di ñàqal seen bopp fayda. Nit doo tuutil sa bopp. Nit da ngay xam li nga doon. Nit da ngay am valeur. Nit da ngay am valeur, nga diiñ, ngeen ànd ci respect. Mënu leen ànd ci respect, mu dox doxam, nga dox sa dox, taxul deewoo. Fulla, il faut nit ñi di ko amaat tuuti. Nañu wutaat fulla tuuti. Man bañ naa nit kuy daw ci ginnaaw nit di tumurankel boppam, di waye di loo boppam. Gisuma lu ma ko jaral ci kaw suuf. Dañ doon ànd muy rafet, nga jékki-jékki mënatuñu ànd, doxal sa dox, ma dox sama dox. Yoral 500 000 milliards de dollars, doo gis fu ma taalee sama live ne waaye ngir Yàlla diw ñëwal ñu juboo, allo diw, doo woo diw nga ñëw ñu juboo, ñu àdduna amul solo. Jamais. Day dox doxam, ma dox sama dox, ba Yàlla buy doxaliti ñuy juboo it ci ay live wala neen ñu juboo, mais du ma waye di loo sam bopp. Nit da ngay gëm sa bopp. Donc lii laa bëggoon a dolli. Xëy na sa jigéen la. Li ma wax nag, comme d'hab rek, rien que la vérité. Bu nu gisee nag sudul noonu dañ koy wax.
Non.
Te jàll.
Tey moom dama ànd ak yow 100%. Man maam sama doom la. Nee naa leen man Sénégal ñaar Yàllaa ma leen nattoo, muy maam Njaay ak Waly Seck. Ñaar ñooñu Yàlla moo ma leen nattoo, ma bëgg leen, yërëm leen ba lu leen dal day mel ni man la dal. Maam Njaay ak Waly Seck. Mais maam, li nga wax dëgg la. Maam benn leen mooy catam, problème de communication la am. Maam mënul communiquer. Maam Njaay mënul communiquer. Maam Njaay dafa war a wut porte parole wala mu wut ku nekk ci wetam di ko wax naan ko li maam saa bu waree génn dañ ko war a bindal li mu war a wax. Waaye nag comme population Sénégal bi ni muy communiquer noonu la bëggee, noonu lañ ko bëggee, parce que su taalee live fam lu mu communiquer neex na Sénégalais yi, dañ fay fees dell. Kon communication bi saf na leen. Waaw, muy foofu yaa ngi dégg, parce que tey boo xoolee, xaw ma lu mu wax télécom mii de son yi bu xaw ma, waaye li ko son yi bu tel tontu moom dal na. Son yi bu moom xaw ma lu mu ko tontu, lu mu ko wax, waaye son yi bu tontoom bii tontu bu dal la. Waaw, xaw ma nag suba ndax moom day génnaa sàjj, xaw ma, man yëguma ko, fekkew ma, mais loolu tamit ci la. Ñaareel bi, comme ni nga wax ne dafa ne sëf kii nu mu tudd, dafa ne liggéeykat bi dàq naa la, loolu tamit kenn du ko def. Gis nga nit bu la Yàlla mayee alal, may la wërsëg, surtout nga jaar fu metti, nga raam, dund lu metti ba xëy Yàlla may la xéewal, looy def ak sa liggéeykat yi rek mën nga ko def ci nu mu rafetee. Parce que man Amérique gi dama ko daan gis, dafa am ñoo xam ne dañ fi yoroon ay business yor lu dul jeex.
Waaye un, deux, trois, ñu toroxal seen employé yi. Tey jii dañoo dem ba yoratuñu dara. La ñu amoon dem na, parce que Yàlla bu la joxee dala jox pour ngay dimbali nit ñi. Soo mënul dimbali nit ñi sax, suturaal leen, may leen jàmm. Mais soo jógee di leen wan ni maa yor lii, lu ma neex laay def, di toroxaate foofu tamit, Yàlla day indi revendication. Loolu moom bu dee moo ko def, deful lu dul yoon. Waaw, man moom sama doom la te ku ko tudd damay siif, waaye loolu moom bu koy def na ko bàyyi. Di toroxal nit ci live, ñëpp di seetaan, te live fu Maam Ndiaye du live bu ndaw. Maam Ndiaye ay 10 000, 20 000 personnes a koy seetaan. Tey su nit taxawee nga toroxal ko ci diggu mbooloo ne ko dàq naa la, dina am ñaar ñu ko metti, perte na liggéeyam, ñaareel bi toroxal nga ko, te Yàlla buggul kuy toroxal doomu aadama. Su dee sax da nga juddu yor sa teraanga sax amul problème, mais yow soo jaaree fu metti, dund lu metti ba xëy Yàlla may la wërsëg, da nga war a am yërmande. Koy dàq, dàq ko ci lu rafet, dàq ko ci dàq bu am sutura. Loolu day tax Yàlla gën la ubbil xéewal, ubbil la wërsëg. Loolu tamit su dee moo ko def, gisuma ko nag, bu dee moo ko def, deful lu dul yoon. Waaw, ñaareel bi, ñetteel bi, maam, bàyyil di lekk ci mbooloo, live di la seetaan. Bàyyil di lekk ci mbooloo. Damay jékki-jékki toog nga taal sa live, 20 000 personnes, 30 000 personnes ne ci, nga ni indil leen ma café gi, indil leen ma mburoog sokola bi, di xàmp. Te booy xàmp sax damay gis ni sa doone bisimilahi rahmaani rahim, da ngay tëb rek lok xàmp, te mbooloo maa ngi lay seetaan, te nit ñi xeebuñu yéemunu, xeebunu yéemuñu nen ne tuuti. Sama doom nga nag, dama laa bëgg. Yow xam nga ni man yow rek laay topp. Man nit ñee may topp, waaye man yow laay topp, yaa may daaneel. Waaye nag bàyyil lekk ci mbooloo, mbooloo baaxul, bët baaxul. Man de ni nga ñemee bëtu sénégalais yii, man de ñemewu ma ko noonu. Man mës nga maa gis ma teg lekk di ko lekk ci mbooloo? Man mii, man su ma demee fu ñuy lekkee sax, bu ma ko sinaabee damay ba lekk ko ba mu rees, ba dem ci duus ba, ba ne ko fa coroj ba folos ko mu dem, soog koo dugal. Te bu may lekk dama naan bisimilahi rahmaani rahim, woo turu Yàlla yi ma xam yépp, soog a lekk. Waaye indil leen ma kafe gi, indil leen ma mburu meeg sokola bi, wala indil leen ma ceeb bi, live bi ñëpp di la seetaan, nga ni tapp, neewoo sax bisimilahi rahmaani rahim, ne ko tapp, ne ko ñuux ci gémmiñ gi. Maam, Sénégal dafa am ses réalités. Sénégal dafa am ay réalité. Man nag dama la ñeewantal te dama lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla saxal ci jàmm, Yàlla suturaal la, Yàlla yokk sa xéewal, yokk sa teraanga. Mais su ma doon yow, mën nga toog nga defaruwaat sa communication, defaruwaat sa doxilin. Booy lekk, kilifa nga, dootoo ko ndaw, CEO nga. CEO mooy boss nga. Fii Amérique, boss ku mel ni yow yor ay compagnie du ubbi ay place, CEO lañ lay woowee. Dootoo ko ndaw. Doo lekk ci mbooloo, doo naan ci mbooloo, toog wax sa ba yow tamit sañse yi ngay sañse, boo ci tegee lekk da ngay ñàkk classe nag. Maam, nañ waxante dëgg. Yow da ngay sañse ba mel ni per, ku jàkkaarloog yu gis nga mel ni talaatay ndeer. Du ma yëy mburoog sokolaa ci mbooloo mi. Pauvre yeeg sama noon yi di lay seetaan, nga foog ni 20 000 personnes yi lay seetaan ñëpp say soppe lañ. Déedéet, noon yi xanaa xamoo ñun bu ñu taalee suñu live, suñu noon yi ñoo ciy ëpp. Bala ngay xam ne tey 5800 personnes yi toog, bala ngay xam ne suñu noon yi ñoo ci ëpp, nañ wax lu leen naqari. Léegi nga gis ko ñu saaga ndey, léegi saagay taqar naa si ñii di seetaan ñëpp du ñuy suñuy soppe, wala buñ ci amee soppe bariwuñu. Ñii di ñu seetaan nii, ñu ci bari stressé leen jàpp ak bañ a wéet ak dëñ kumpa moo leen tax a toog ci live bii di ñu déglu. Waaye bala ñuy xam ne suñuy noona bari ci live bii, léegi ma wax loo xam ne nii arrangé wu leen, dagg saaga ndey ngay gis tafaar jëmale ci ñun, wala wax ñu ay bal. Nii ñu ko amee nag ñun ba xam ko, yow it noonu nga ko amee. 20 000 personnes yi nga xam ne tey ñoo toog ci sa live bi di la seetaan ngay lekk jëmale ci ñoom, te bët dafa bari musiba. 20 000 personnes yooyu tey ñu ci bari ay noon lañ, te bëtu noon baaxul.
Sëñ Pape, Daa am ko defar image bi yónnee ma ko, benn numéro Amérique la. Ma ne ko lii rafet na di.
Yow da nga riis Amérique nag, dégg naa nag kali.
Amérique de la ma ko yónnee nii, ma ne ko lii moom, lii moom.
Xale Nicaragua waaye nag léegi lañ mën Nàmpalati.
Bii de la def.
Ñu ne dafa am ñu déglul ma déglul ma ñamal la.
sama xaftaan bi nii def sama nii ne ma Kaliphone Ma ne ko bii rafet na.
Déglul ma ñamal la Xam naa waa, déglul ma ñamal la, xam naa kaa boobu nag dina ñëw ci yow. Ñu ne dafa am Sénégalais bu jóge Sénégal di dugg Amérique, ñëw ba ci buntu Amérique, ñu ne ko doo dugg. Ku siiw xale yi Nicaragua dee ma ko wax, Nicaragua rek ñoo ma ko vocal léegi.
Mais loolu kay du problème. Nga nekkoon Amérique, mënatoo dellu Amérique kay, gis nañ ko fi. Ana sukke.
Déedéet, du ko nekkoon Amérique de.
Mais ma ne bu dee daa am ku ñëw bugg dugg Amérique, waa sëñ Pape, xaaral tuuti, xam naa fi may waxee.
Déedéet.
Bu dee daa am ku ñëw bëgg dugg Amérique, ñu ne du dugg. Sukke kay nekkoon na Amérique, nekkoon fa këram bu riis, Siriki daal di ko fay defal kër bu baax. Sukke di dof dof lu ba génn Amérique, sukke mënatul dellu Amérique. Moo tax sukke fu mu toll ni bopp bi dem. Xam nga Amérique du moromu France, du moromu Italie, du moromu Dubaï.
Déedéet. Déedéet.
Sëñ Pape, est-ce que Amérique am na dëkk bu mu tollool ci àdduna bi doole?
Amérique mooy numéro un, kenn mënu ko dab.
Ah waaw, moo tax sukke boobu ba dem na eggalil.
Kii nag ñu ne Sénégal la jóge, te du ko ndaw sax. Ñu ne da daan ñëw di dugg di jaabante. Bugguma tudd turu kenn nag, ndax man bugguma ku ma yóbbu kër yaama di tax, waaye Nicaragua ñoo ma ko nàmpal, ne ma kaa bi siiwagul. Xaw ma nag lu xew. Ñu ne dafa ñëw ba foofu, ñu téye ko, ne ko doo dugg. Te kii nag bu duggul du baax, parce que man li tax ma ne bu duggul du baax, dafa dépensé xaalis su bari ci yoonam bi. Xaw ma de, xale yi nag sama duulkati ndaanaa ni ñoo ma nàmpal. Ah, yal na leen Yàlla defal, Yàlla bu mu doon dëgg nag, yal na Yàlla dolli sutura, waaye cat ñu ngi nii daal. Yal na Yàlla def jàmm, def salaam. Waaye kali sa photo bi rafet na trop sax nii ñu la defal nag. Xale yi dañoo ay gis Kaliphone, est-ce que xam nga
Defal na ma ko de, def na yii tamit sax, gisoo. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax la de. Yii yëpp moom ma ko defaral de, moom yii yëpp image yi. Waaw, mu ngi ba Amérique. Yii yëpp moom ma ko defaral waa.
Est-ce que xam nga leen, xam nga ni Sénégalais yi dañoo intelligent, mais dañoo amul ku leen gunge ci seen intelligence. Sénégalais yi liñ leen gunge mooy ci lu bon, waaye bu ñu leen doon gunge ci lu baax, tey ñooy raw tubaab yi. Man benn boy sénégalais daf Sénégal la ne, daf ma message ne ma dama lay defaral ay, fekk dafa am yu ma bëggoon a def ci internet bi, ay son yoo xam ne dama ko bëgg wala ay logo. Mais boy bi Sénégal la ne, kooku loo ko jox dala koy defaral ci internet bi. Te damay dem ci tubaab bi ne leen defaral leen ma ko, ñu ne ñoom day kenn do it. Mais Sénégal lañ ne, muy wane ni sénégalais yi am nañu mentalité pour def lu baax, mais duñ leen ci gunge. Comme tubaab fii ni muy gis sa doom mu màgg bëgg a nekk footballeur, nga topp ko ci footballeur bi, wala mu bëgg a nekk basketteur, wala mu bëgg a nekk ingénieur, nga topp ko ci ba mu nekk ko. Sénégal bokkul. Sénégal da ngay gis sa doom bëgg a nekk footballeur, nga yen ko ay dàmm mango ne ko demal jaayi. Mu jóge ca mango ya, nga yóbbu ko ci daara ji ne ko demal jàngi. Mu jóge ca daara ji, nga dugal ko ci mécanicien bi, jóge ko ci mécanicien bi yóbbu ko ci menuisier bi, jóge ko ci menuisier bi defal ko soudeur métallique, jóge ko soudeur métallique def yóbbu ko ci maçon bi ne ko demal ñu jox la journée nangam. Ju xoola boole yooyu ñu koy boole, xale bi day dem ba perturbé ba dootul xam lan la war a def. Mais ils sont très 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 intelligents. Xoola kii li mu def nii rek, nga mel ni yaa nga fa, mu taxaw nii defal la nii, nga taxaw nii kali, nga mel ni yaa nga fa ba pare tim di defar. Dañu intelligent, waaye seen intelligence ci lu bon rek lañ koy def. Loolu mooy problème bi. Mais daal Yàlla baax na, ñun ñu ngi ci 7 heures du matin fi mu ne, maa ngi ñëw préparé takk sama bagage, dama war a ñibbi nag, soo na dem ci jàmm ak salaam.
Xew mi Incha Allah le 26 dara du yomb de.
egg ci jàmm. Bu soobee suñu borom bu tedd bi, incha Allahu rabbi, su neexee Yàlla, parce que xaw ma luy xew suba, te làmmiñ baaxul, cat baaxul. Bu ñu Yàlla mayee jàmm ak salaam ba ñu duggaat Amérique ci jàmm ak salaam, Yàlla defal ñu sutura ak yërmande, defal ñu ko nam ñu ko daan defalee. Incha Allah le 26 ci la xewli, ci la anytime bi. Waaye nag Californie, heure Seattle ak heure Atlanta bokkul. Yow xew bi mi ngi commencé ay 11 heures Seattle. 11 heures Seattle, yow daf lay fekk nga nekk ci ay, ma xool, parce que ñun suñu 11 heures ci guddi mooy seen 3 heures du matin. 11 heures Seattle, yow daf lay fekk nga nekk ci 6 heures du matin. Kon yow bu yebo, waaw, Seattle ñun ñoo leen rawee 3 heures de temps.
Yow kay xanaa da ngay yendu ba bër set, sénégalais yeewu.
Comprendre ma.
Ok. Xam nga man Déglul.
Xew mi ban heure la? Waaw.
Xam nga man su man exemple, xaaral ma walla léegi comme nii actuellement Atlanta ñu ngi ci 11h16.